Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi amati mbégte kontante di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Noonu tam lañ ñaanale borom ëtt bi ñu nekk di Cheikh Moustapha tey di Serigne Ahmadul Muxtaar, di ñaan Yàlla dolli ko tawféex ba mbooleem ay naalam ak sumbam mu eggale ko defee ko nu kawe njortam. Waaye itam di siyaar bu baax Serigne Mbaye Beyti saahibu Maktabatu Nuur. Tey kenn ku ne xam na ni ñoo ngi ci bis bi nga xam ni moo di Ashura. Ca Ashura nag suñ ko waxee xel yépp dem ci ziar bu am solo bi nga xam ni Ahbabul Moustapha dañ koo baaxoo def boobaak léegi muy at yu takku yu fasanti ko. Mu mel ni section yi nga xamante ni ñoo ci aju yépp ñi ngi ñëw àndanteeg Serigne Mbaye ak mbooleem comité organisation bi nga xam ni ñoo ànd ak Serigne Mbaye fas yéene ci kanam tuuti ñu jàkkaarloog Serigne Ahmadul Muxtaar Mbàkke mi nga xam ni moom la ñuy xoole Cheikh Moustapha tey. Su ko defee rek ñi ngi ak section bu Sura ci ki nga njaboot ak Serigne Mor Awa Cissé. Dañuy jox kàddu gi nag Serigne Cheikh Mbacke Cissé mi nga xam ni moo àndanteeg ñoom mu yëkkati kàddu ci liggéey bu rëy bu am solo bi nga xamante ni ñoo ngi koy defal Serigne Touba, waaye itam di ko defal Cheikh Moustapha, ndax ku teg sa addiya ci loxool Cheikh Moustapha teg ko ci loxool Cheikhul Khadim Khadim Rasoul. Ci Serigne Mbaye mi ànd ak ñoom itam képp ku teg dërëm ak lu mën a doon ci loxoom yegg na ci ki nga xam ni moo di Serigne Ahmadul Muxtaar Mbacke, ndax wóolu nañ ko wóolu goo xamante ni ca Serigne Aliou ak ña ko jiitu ak ba ci Sëñ Xaadim ba ci tey jii Serigne Ahmadul Muxtaar Mbacke, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Ziar bii mi ngi koy def noo xamante ni nu mucc ayib la. Kon Serigne Cheikh Mbacke jox la kàddu gi, bismillah.
Auzu billahi mina seytaan rajim wa inni yansuha bika wa suriyataha mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi lay siyaare sëñ bi bu baax a baax, di siyaare sëñ Mbay Longoor mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Ñu di ko jottali kàddu yi njabootu sëñ Modou Awa Cissé awee ci jëwriñ ju baax di soxna Fatigé Ndiaye, mu yor ñaari liggéey yépp mu indi ko, liggéeyu bayti bi ak liggéeyu Ahbabul Moustapha, moom lay jottali indi ko ngir matal ko. Muy yéene ju rafet nag, ñu ci sant sëñ Mbay bu baax, di sant sëñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne mooy jawriñu Cheikh Moustapha, nga xam ne ñun amuñu lu dul moom. Boo nee sëñ Modou Awa Cissé wax soxna Fatigé Ndiaye ni mu taxawoon ci biir kër ga ak liggéey ba ni mu ko tawa woon ak ni mu ko yono woon ci lépp loo xam ne ni jëm na xel koom ci jamonoy sëñ Saliou ak sëñ Mbàkke Soxna Lo ba fi ñu toll ni liggéey bi mosu koo teg ci suuf. Yitte jooja nag moo wéy ba ci njabootam gi di soxna Ummi ak doomam ji di soxna Xadi Cissé ak mboolem njaboot gépp ñi ngi ci ànd tey amul benn xajaloo ci lenn lu dul dëgg ma lu baax ak lu rafet ak soxna Xadi Fall. Ñoom ñoo ànd ci liggéey bi ak soxna Bintu Njaay ak njaboot gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Suñu limee dañuy jom, waaye nag liñ leen di xamal mooy Cheikh Moustapha day jàmbaar joo xam ne dis gor di jullit boo xam ne nii dëgëroon na ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi dëgëraay woo xam ne day loo xam ne nii fàggutee fu suñ borom la, mënu ci woon a ñàkk. Day loo xam ne nii moom taxawaayam daa mënu woon a ñàkk ci kaw suuf, rawatina ci attu Cheikhul Xadim bi, rawatina Daaru Xudoos gi ñu nekk nga xam ne suñu jubluwaay saayir ak baatin yëpp fi lañ ko jëmee. Kon nag lu ñu def leneen lu dul gàttal kàddu yi, xam naa ne guddal gi amul njariñ. Li am njariñ daal mooy fi ñu koy jëlee ak fi ñu koy dugal fépp xam nañ ne lu wér la, xam nañ ne ñi ñu koy laaj ak fi ñu koy dugal fépp suñu njariñul àdduna ak loolu àllaaxira rekk la. Moo tax itam sawar nañ ci te bég nañ ci te ànd nañ ci kontaan bu wér a wér. Tey ñaan sëñ Ahmadou Mokhtar suñu borom guddal aw fanam lool, sëñ Mbay mee taxawaay bi yàgg te ñu yàgg ko fe fekk te Yàlla may ko wér te egg te eggale ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Pare bisimilah. Su ko defee kon ñu jébbal la liggéey bi. Bii mooy liggéeyu bayt bi daara kaamil ci 57 000. Bii mooy bu Ahbab Moustapha hadiye ji jëm ci sëriñ bi, moom itam 50 000 ak sa day lu am solo. Ma ne nii la baaxee. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax te doole gërëm bu baax a baax, ndax kenn amul doxal jëm ci sëñ bi. Liggéey yi gën a kawe yépp liggéey ci Sëñ Tuubaa moo gën, moo gën a kawe, moo gën a rafet. Ni Sëriñ Tuubaa fonke alxuraan, toppee ko noonu, bëggee ko ba adduna bépp xam ne moo ko moom, mooy borom, noonu la joxee addiye gën a kawe lépp.
Kuy joxe addiya da nga gën say morom, da nga leen raw, te da nga leen tane, te da nga leen ëppale lépp faw ci saahir si bu ko nit ñi xamee, ci baatin bi ndonte umpale nañ ko, du lu ñuy wone. Waaye Yàlla même ndimbal tey fay, Yàlla na nu boole dimbali àdduna ak àllaaxira, barke Cheikh Moustapha.
Jërëjëf mbokk yi nga àndal, muy waa kër sëñ Modou Awa Cissé moom Cheikh Moustapha, di njaboot tigit soxna Faty Gueye Ndiaye, di jëwriñ ju màgg. Yal na ko Yàlla dolli yërmande ak leer ak ngërëm. Yàlla dogal mu yaru ci lii, xamul lu may liggéeyal sëñ Touba, soññi ci njaboot gi ak bokki taalibe ya, ngeen saxal ko. Mën nañ ne lu mat 30 at a ngi nii muy def jëwriñ ci toolu Cheikh Moustapha bii di Xubbul Moustapha, ba njaboot gi tey wuutu ko di wéyal loola. Soxna Xadee ngi nii ànd ak njaboot ga, teewalaale soxna Ummi ak njabootu soxna Faty Gueye yëpp, waaye njabootu sëñ Modou Awa yëpp, di feeñal seen yéene ci bisub tey bii nga xam ne day bis bu màgg, yow ma Ashura, di bis bu yàgg a màgg. Yeneen te yëpp am ci ay ngëneelul yéen ci Yàlla jafaloon. Sëñ Touba yaxal ko ci Masaalikal Jinaan, moom it mu amaat ci ay jagley boppam. Bind na sax xasida yoo xam ne yow ma Ashura la ko tënkee. Benn ba ma nga naan yow ma Ashura aliya, léegi de yow ma Ashura maa ko moom, yow ma Ashura léegi maa ko moom, suñu borom jox na ko ko. Kon buñ ko dee màggal fii ci kër boppam gii moom Cheikhul Khadim, loola dëppoo na. Waaw, kon yal na nu Yàlla tawfiixal ci ngëneeli bis bi ba nu tibb ca wala ñu tibbal nu ca lu fees sunuy dab tey ak ëllëg. Noo ngi koy sàkku ci barke bis bi, barke borom kër gi. Kër gi nag sëñ Touba moo ne yonente bee ko moom, Yàllaa ko moom, yonente bi daaru xudduusi li rabbil aalamiina mursili ahmada, nee na kër Yàllaa ngi nii. Yëngu yi tey weesuwul bëgg Yàlla, sopp yonente bi, sopp sëñ Touba, sopp Cheikh Moustapha, sopp gaa yu baax yi ak liggéeyal alxuraan. Nag benn enveloppe bii nga ne hadiya la, mi ngi jëm ci sëriñ bi, kooku sëñ Touba ko moom, muy jëm ci Cheikh Ahmadul Muxtaar. Bii di liggéey di nga ne mooy xidma, resi xidma mooy 57 000 jëm ci daaray kaamil, loolu alxuraan ko moom. Kon nag kuy liggéeyal sëñ Touba ci hadiya ak xidma, rawatina xidmaal ko ci alxuraanul karim bi la doon toolam, loola man mel na ne yëf yi lépp mat na. Kon yal nañ ko yàgg def, yal nañ ko yàgg ànd, yàgg koo fekke te tal ko. Noo ngi leen di sant bu baax, di la yóbbante cant ci njaboot gi ak ca taalibe yëpp ak soppe ya. Tey tàkkusaane yi soppe yi la fii ci Daaru Xudduus. Kon nag ku fi ñëw rek bokk nga ci soppe yi, joxe sa jëmm, joxe sa alal, joxe sa ñaq, loola doy na sëkk seede. Yal na nu ko sëñ Touba nangul, yal na nu ko Cheikh Moustapha nangul, yal na nu ko yonent bi nangul. Sant nañ baax, yal na ànd bi yàgg tabarkeel. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Ba tey ñu ngi ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Ndiassé Diop. Serigne Ndiassé bokk section bu nekk Daaru Minane, waaye jëm ci marché Mame Diarra. Ñoom itam ñuy borom taxawaay am solo yoo xamante ni am nañ ko ci liggéey bi ñu defee Ahbabul Moustapha di soppee Cheikh Moustapha. Tey jii nag ñu indi woon nag seen ab siyaar jëmale ku tedd nga xam ni moo di Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacke di xalifa Cheikh Moustapha. Baye Ndiassé, ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la ba pare, yan kàddu nga yëkkati ci bisu tey bi nga xam ni yéen a ngi ñëw fas yéene ànd ak Serigne bi liggéey bi?
Waaw, tey moom bis la boo xam ne bii day bis bu tedd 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 ba noppi ñuy jóg di siyaare si sëtub sëñ Modou Moustapha mu baax lool. Nu di ko ñaanal Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba yàggal ko fi te wéral ko, ñu yàgg ko fi indi. Man nag sant naa Yàlla bu baax, ndax nag ni si daaw bi ma koy indi yaakaaroon naa ne nag ni doo ma fekkaat fii ma di ba may taxaw di ko indi. Kon man sant naa Yàlla bu baax, ndax damaa wéradi woon ba tane naa nag fi mu ne, ndax daaw dëgg daaw bi ma koy indi woon naa ren du ma fekk bàyyi di ko indiwaat. Waaw, jërëjëf.
Bu ñu leen nuyoo siyaar leen, ndokkee leen, jaajëfal leen baax a baax. Ñoo ngeen nag Baye Si ni ma ko waxee léegi, di borom taxawaay bu am solo boo xam ni am na ko ci liggéey bi. Mu mel ni tey sëñ bi ñoo ngi ñëw siyaar si ki nga xam ni moo di Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacke di xalifa Cheikh Moustapha.
Ñuy ñaan mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér ak mbooleem waa Ahbabul Moustapha yëpp. Kon tey jii nag ñuy fasal suñu cofeel ak suñu mbëggeel ci Cheikh Moustapha. Yan kàddu nga yëkkati jëmale ci bisu tey bi nga xam ni ñoo ngi ci waajal jëm ci sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacké?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Siyaare bii day noo ko siyaare si Ahmadou Mokhtar, waaye daa ànd ak cant, ak cant la àndal, cant gu yàgg jëmmi sëñ Modou Moustapha moom lañ ko jàppee. Noo ngi ñaan nag suñu moom yàggal ko fi aw fanam gudd lool te ànd ak wér. Bis bi noo ngi ñaan waxtu wu ne mu di nu jiit, mu di nu di ko siyaar si. Bis bii nag day bisub siyaar, yow ma aswara bisub siyaara la boo xam noo ngi si siyaar fas yéene siyaar si Amadou Mokhtar. Noo ngi koy ñaan aw fanam gudd lool te ànd ak wér, barke si Modou Moustapha. Bis bii nag bisub mbégte la. Jërë ngeen jëf, wa salaam.
Jërëjëf, am na solo kàddu yi. Ñu ngi lay sant baax, di la gërëm, di leen ndokkeel baax, di ñaanal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Kii ginnaaw nag ba tey ñu wéyal ànd ak kàddu yi seere ak kàddu yi témoignage ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñëw di àndanteeg Serigne Ahmadul Muxtaar Mbacke, xalifa Cheikh Moustapha, ziar bi nga xam ni moom la ko mboolem Ahbabul Moustapha di defal tey. Ñoo ngi nag Serigne Bara Gueye ak mboolem njaboot ak Baye Sidé Gueye, ñu ñëw nag ñoom tamit àndanteeg Serigne Mbaye ci indi seen i addiya ak seen kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm. Serigne bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo ba ziar la pare, ndokkeel la, jaajëfal la ci jéego yi nga xam ne dox si ngeen ko ànd ak Serigne mboolem soppe Cheikh Moustapha yi ci bésu tay bi le. Yan kàddu nga yëkkati rek ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñoo ngi koy def àndante ko ak sëñ Ahmadul Mokhtar Mbacke?
Sëñ bi, ñu ngi sant bu baax ci bis bu mag bii nga xam ne dañ ko daan def. Sama waajur daan fi ñëw, daan fi andi addiyaam chaque su màggal gi jub see. Loolu nag ñu ngi ko daan ànd ak ku ñuy wax Serigne Cheikh Oumoul Ndiaye ak mbooleem njaboot gi rek. Bis bi bu ñëwee dañ ciy kontaan, dañ cee mbégte bu baax a baax, ndax amuñu ku dul Cheikh Moustapha Al Karim. Di ñaan Yàlla yàggal fi ak njabootam ak mbooleem taalibe yi rek. Loolu daal sëñ bi moo doon suñu kàddu, waaw.
Waaw, ñu bëggoon a xam liggéey bi nan ngeen koy saytoo foofu ci ak mbokki taalibe yi ngeen àndal.
Liggéey bi maanaam ñun ni ñuy def suñu addi, dañuy def chaque at bu jotee, bu ñu tabaskee rek la ñuy waaj, ndax daan nañ ëpp nii sax, waane ñu ci bëri Yàlla daa dogal ñu delluwaat ci liggéey bi, waane daal noonu daal lañ ko daan waaje rek, waaw.
Bi ngeen ñëwee tey fekk sëñ Mbay, ngeen waaj a dem ci sëriñ bi, ban yëg-yëg nga am?
Yëg-yëg yi taalibe yëpp di am rek, di dund bégte moo xam ne nii buñ mënoon a wax, dañuy wax ne rek daaral janna rek la ñuy yëg ci suñ bopp. Maam mbégte moo xam ne nii ku jaamu Yàlla bañ a la am sa paye ngi nii muy àjjana, loolu rek la ñuy yëg ci suñu xol, waaw, loolu daal la ñuy yëg ci suñu xol. Ok, jërëjëf sëñ.
Jërëjëf sëñ Sëriñ Modou Kane, ngeen ñëw ci turu Ahibaahil Khadim ak délégation bi ngeen àndal bépp tey ci bés bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy siyaare ku tedd ki di Sëriñ Ahmadul Mokhtar Mbacke. Kon yéen kàddu ngeen di yëkkati ci bésu tey bi li?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di delloo nuyoo, di sant bu baax tey gërëm, te di ñëw rek ci ndigal leen bokk itam muy bis bi, te ku nekk am ci wàllam. Ku fi teew ku ne am na lu fi tax a ñëw, muy bëgg a jëriñu tey ak ëllëg, ndax borom pàkk bii di Cheikh Ahmadul Muxtaar moo fi Cheikh Moustapha, te moom liggéey bi, moom mbooloo mi, moom bis bi. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak mbooleem jëwriñam yi mu àndal ak mbooleem ñi ci gannaawam ñëpp ci biir kër Cheikh Moustapha ak ci biir yoonu Murit. Dem ba ci sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général de Murit, mu jottali nu ko nuyoo bi ak sun ñaan yii. Moom it sun borom yàggal ko fi, mu yàgg liggéeyal Serigne Touba te yàgg ko ànd ak moom. Li del ci waat féetam ci liggéey bi nga xam ne dañ koo seq, mooy daayira bi nga xam ne moo taxawal siyaar bii te yàgg ko taxaw, taxawal ko ba noppi yàgg ko taxaw, waaye nag nu yàgg ànd ak moom ci taxawaay boobu. Moo tax tey section Ahibaahil Khadim li nusrati diinil Qayyim teew si fii tey di jottali ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Baye Sëñ Diop Makhtar ak soxna Maam Boussa Mbacké, ngir ñu jottali si seen i cant ak seen i ngërëm ak bokk giñ bokk ci bis bi ak boole giñ leen boole ci bis bi. Moo tax nu ànd nun ñii ñëw teew fi sa kanam di siyaare sëriñ bi, di la siyaare, di siyaare mboolem ñu ngi ko seqal, te xam ne noo ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy maye bis bii mu defal na ci loo xam ne dana kawe njort.
Te teewee ko at yu bëree bëri. Te Yàlla dogal lépp lu ñu digal, Yàlla nañ ko mën. Lépp loo xam ne luy doge la, nañ dox suñu digg ak moom. Ci daraja at mu bees mii nu dugg. At mi nag Yàlla nañ ko jeexal, jeexalaale ko ci jeexalin wu rafet ba defaat ko at yu bëree bëree bëri. Nga xam ne kon barke bis bi mën na lu ne. Yow ma soora bi mën na lu nekk. Kon nag def nañ ñaan yi, jàng alxuraan yi, jàng xasaayid yi, ñaan Yàlla mi nga xam ne dara taw ko, mu taxaw yàggal fi sëñ Ahmadul Maxtaar ak mbooleem ñi ci gannaawam ñëpp. Ñun taalibe yëpp, ñun ñëpp ñu yàgg fi, te Yàlla def jàmm ci réew mi, def jàmm ci yoon wi, def jàmm ci lépp loo xam ne dañ koy wut ci ngërëm rek, Yàlla may nu ko ci barke sëñ Tuubaa. Kon loolu rek lañ ne woon bu ñu ñëwee jottali ko. Sëriñ Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ne di sant lépp loo xam ne moo aju ci liggéey bi rek. Yàlla defal na ci tawfeex, defal na ci ngërëm, nu yàgg ànd, yàgg liggéey sëriñ bi. Sun lépp jub, sun lépp jag, te ba dara jib. Barke Cheikh Moustapha. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Moustapha Kamal Dia ak bokk yu tedd yi nga àndal, nooy yéen, yéenay noonu rek. Bi nga ne nu ngi leen di siyaare, booba seen bopp ngeen di siyaare, ndax nooy yéen ngeen di nun. Kon bis bii nu bokk di bisub Cheikh Amdi Moustapha, yawma Ashura, soppe yi sopp Cheikh Amdi Moustapha, tey soppe yi Xadimal Moustapha, di soppe yi Seydina Mouhamadul Moustapha, war a daje tey jii feeñal seenu cofeel ci sang yu tedd yooyu ci suñ kanam, seereloo ko sunub sang borom kër gi. Loola gis nañ ne taxawaay bi ngeen ci taxaw wecci na, maanaam ay milliards sax mënu koo jënd, ndax am na ñoo xam ne seen jëmm rek ak seenu takkusaan moo gën a cher ay junni junni junni. Kon bu mbooloo mi melee nii àndandoo ñëw teew, loola moo ëpp ay millions. Kon jëmm yi lañ njëkk a soxla ak xol yi, ngeen def ko boole kook alal yi. Jërë ngeen jëf. Kon.